Jambaar Production, cosaan ne te ñoowa no saax la tan tapil.
Kañaan Roog a bindo baage Mame Diouf o Kor Siga ye.
Jom jare kañaan Roog a bindo baage Mame Diouf o Kor Siga ye.
Jom jare kañaan Roog a bindo baage Mame Diouf o Kor Siga ye.
Jom jare kañaan Roog a bindo baage Mame Diouf o Kor Siga ye.
Jom jare kañaan Roog a bindo baage Mame Diouf o Kor Siga ye.
Jom jare kañaan Roog a bindo baage Mame Diouf o Kor Siga ye.
Jom jare kañaan Roog a bindo baage Mame Diouf o Kor Siga ye.
Jom jare kañaan Roog a bindo baage Mame Diouf o Kor Siga ye.
A fodama layta pele jonga yara laya nano gele.
A fodama layta pele jonga yara laya nano gele.
A fodama layta pele jonga yara laya nano gele.
A fodama layta pele jonga yara laya nano gele.
A fodama layta pele jonga yara laya nano gele.
A fodama layta pele jonga yara laya nano gele.
Korjoro Njaay dide jome Fañi Njaay lama lam jamare.
Korjoro Njaay dide jome Fañi Njaay lama lam jamare.
Korjoro Njaay dide jome Fañi Njaay lama lam jamare.
Korjoro Njaay dide jome Fañi Njaay lama lam jamare.
Korjoro Njaay dide jome Fañi Njaay lama lam jamare.
Korjoro Njaay dide jome Fañi Njaay lama lam jamare.
Nana we Jesuno wale Njaay bo dodo ka iyone.
Nana be Jesuno wale Njaay bo dodo ka iyone.
Nana be Jesuno wale Njaay bo dodo ka iyone.
Nana be Jesuno wale Njaay bo dodo ka iyone.
Kormane kate wisine amajar embeso hana kaje.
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 Wakno sire wo gorke junga majaber ka o mate.
Pablo sire wo gorke junga majaber ka o mate.
Jëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen bu baax, am kontaante ak mbégte comme ni leen koy defalee saa su ne. Démb ñu ngi woon Parcelle. Parcelle nag ka ñu fa woon mooy Petit Lo. Macha Allah, mu war a bëre ak ki nga xamante ne mooy Coly Faye numéro 2. Coly Faye 2, macha Allah, mu nekk koo xamante ni macha Allah marqué na empreinte am ci làmb. Waaye tey ñu fekk leen Caaray. Mbokk yi, tey dama ñëw Caaray, gis ni sincèrement li am écurie Caaray gisuma ko ci benn écurie, parce que li ma fi gis mooy écurie boo xamante ne tey mun ngaa tudd lu mat 10 mbër yoo xamante ne ku ci nekk mun naa tëjub làmb. Te écurie yi ngay gis yu baree bare bare, boo tuddee ñaar, ñett, doone ñeent. Macha Allah, ñu leen félicité bu baax a baax a baax. Waaye Coly Faye moo war a laale ak ki nga xamante ne mooy Petit Lo. Petit Lo nag yëkkati na ay kàddu démb, kàddu yu baree bare bare jëmale ko ci moom. Ñu nuyu Coly Faye, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet, su ko defee ñu yor waxtaan bi. Ñu ngi lay nuyu baax di la si.
Bisimilah, asimilah na wala yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm suma ñaari waajur, di ñaanal suma yaay fi mu tëdd, gënal ko fi mu jógee, di ñaanal suma xarit Fallou Ndiaye, Mame Mbaxe Guèye, bépp doomu aadama bu tëdd àdduna, ñu ne ñaanal Yàlla si borom xarit àjjana si àjjana fi def si ñu tëdd si lal hôpital yi, nekk si kaso yeeg ñëpp, ñu leen ñaanal suñu borom fëgg seen bopp ba dellu si lu ñu jógee woon. Di nuyu waa Caaroy Géej encore une fois, di nuyu waa Caaroy encore une fois, di leen nuyuwaat, di leen santaat, di leen gërëm bu baax. Amu seen fay, ma amul dul Caaroy. Di sant bloc siège bi yëpp. Waaw, di sant ñi ma bokkal si côté papa, ñi ma bokkal si côté yaay, ku ma lim xam dama jum. Di sant suma waa écurie encore une fois, suma waa écurie amul dul ñoom, di leen santaat bu baax, di leen gërëm. Di santaat suma waa écurie encore, suma waa écurie ma leen dolli di leen sant bu baax a baax a baax. Ñooñu du ma taay di leen sant si ñoom. Waaw, du ma taay si ñoom di leen sant, di leen santaat bu baax, di sant suma xarit yëpp, képp kuy sonn si man, amul Jean, amul Paul, maa lay sant di la gërëm. Di nuyu waa tund Saloum bi yëpp, tund Bawol bi, waa Ngangu ne Bawol bi yëpp, bàyyi ma kenn, ku ma limul xamal dama juum. Waa Jaxaaw Siin sama dëkk papa, ak waa Waalo sama dëkk yaay, bàyyi ma kenn. Di nuyu waa Gambie, waa Casamance, waa Guinée, bàyyi ma kenn, ku ma limul xamal damaa juum. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama coach yi ma toogal, ku mel ni Talla, suma grand Jos, Xaadim Ndiaye numéro 2, Badou Fall, Baye Ndione Junior, Rémi ñi la Baba ñi ma toogal, ku mel ni Lassander Jona bi. Di sant sama gaay yëpp, ay ñoom Sa Thiès, ay ñoom ñi ma àndaloon dem Gambie ñëpp. Waaw, ay ñoom Sentel ñi ma nekkaloon regroupement daal, ku ma limul xamal dama juum. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama xarit yi ma fa nekkaloon, ñi ma doon taxaw ñëpp, waa salle bi, ñoom Bek, ñoom Mamadi, ñoom Alassane, ñoom ñëpp daal, bàyyi ma kenn. Ku ma sant, ku ma limu rek xamal damaa juum.
Gambie, ban moment nga fa jógee ak ci ban moment nga xam ne jeexal nga fa, war ngaa mën a ñibbi?
Gambie jeudi passé laa fa jógee, jeudi bi passé laa fa jógee. Waaw, def naa li ma war a def yëpp, man libéré ma pour ma ñibbisi. Waaw.
Dañ la libéré wala yow yaa bëgg a ñibbisi?
Dañ ma libéré, sama heure ñibbisi moo jot, ñu bàyyi ma ñëw parce que li ma doon wut foofu am naa ko. Pare nañ si man ñoom.
Petit Lo, ñu ne ko Gambie, mu ne Gambie ci biir Sénégal la bokk. Da ngaa dem Gambie, yaa xam loo fa wuti, mais moom mu ngi fii ci bu xut bi, te lépp loo wuti Gambie boo ñëwee fii fekk fi lu ko.
Moom lu ma wuti Gambie fu mu mën dem loolu concerné ko. Moom na li ñëpp boppam rek. Sama dem Gambie, sama ñaar ba dem Gambie, ma nekk Sénégal ba ñaar, loolu man la concerné. Moom na xool moom li mu préparé ak moom fi ko doy, loolu moom la concerné. Man fi ma doy laa xam, laa dem ak fi ma xam.
Ma dellu si ci wax bi xale bi waxoon, bu la Petit Lo daanee doo dugg Caaroy, yow nga dëggal wax boobu. Moom nee na nga dem ci Bira Sène mu abal la mer gàddu te xam ne arène nationale doo fa génn fa.
Loolu pare naa si, wax naa ci ba du ma ci waxaat. Loolu jàll na, laaj nga ma ci, wax naa la ci, pare naa si, du ma ci waxaat.
Waxi Petit Lo ba nag, mer gàddu bi ñu la war a jox arène.
Léegi kooku ay waxam man concerné ma. Man sama bopp rek moo ma ñor ak li ma liggéey, sama waa écurie moo ma ñor. Moom lu mu indi ak moom lu mu mënti wax ak lu mu mënti def concerné ma. Man li ma liggéey ak man li may def moom concerné quoi. Moom daraam concerné ma.
Nee na trois séances la doon def par jour, dem na ba combat bi jub si mu wàññi ko di def deux séances, mais macha Allah ci wàllu masse gis naa ne xale bi dafa yokk masse. Yow bi nga ko gisee sa bët lan la def?
Ba tey loolu lay waxaat, na def 90 séances, loolu moom la concerné. Man li ma concerné mooy li ma liggéey fekk sama waa écurie. Man loolu moo ma concerné. Na def moom 90 séances, loolu moom la concerné. Ndax xam moom li mu liggéey ak li nekk si moom rek, mais li nekk si moom bu ko sax lijjanti. Kooku man li ma war la moom arbitre sifflé kese. Man ñi ma àndaloon li ñu def si man ak ñi ma fekk si li ñu defaat si man, non ñooñu yëpp ma leen, yëpp ma leen sax.
Moom li mu gëm mooy arène nationale bi lépp caay-caay boo mën a indi ci digg géew bi moom nga fay fekk, te moom mooy diriger, moom moo la bëgg a jaarloo fi ko neex nga jaar.
Yow sama jaay-jaay doo gis, sama jaay-jaay du pour moom, sama jaay-jaay du pour moom.
Ah déet, yéen ñaaray bëre nga ne sa jaar-jaar.
Sama jaay-jaay du pour moom.
Non, yéenay bëre.
Yow sama jaay-jaay mënul tax nit gis ko.
Kooku jaaxal ma, kooku du fee. Nee naa Thiès bi du Thiès kenn, sama Thiès man maa koy tëdd.
Ko wax di Petit Lo ak ni mu bëree ci làmb. Petit Lo dugg na caare de, am na fi ndam.
Dëgg ma la xanaa boobi nee naa ko moom gërëñul burumul. Man sans GPS damay dem, sans GPS damay ñëw. Petit Lo gërëñul burumul.
Luy gërëñul buru
Du dégg naa ko mu ne moom lébu la, bu demee naka laaj ay mag lébam dañ ko wax wax jooju.
Nee na maafin xaw ma buufin xaw ma lan nu mu ko waxee.
Loolu moom la concerné.
Ah déet, concerné la yow mi koy wax.
Loolu moom la concerné, dëgg ma la wax man la moom gërëñul burumul, sans GPS damay tëmb, sans GPS damay teer. Kooku jaaxal ma, tawul xiinul. Na def ndànk rek. Bis bi moom la yéem mais du man. Bis bi
Da nga jàpp ne bis bi daa da ko yéem.
Wallaay bis bi ko yéem mais loolu du man. Bis boobu non mënu ma yéem. Na def ndànk rek, nekk na wàññi température maam te aji nooyeem gi. Bis bi naka wàcce tolloole ko.
Ah, daa aj nooyi.
Non, nekk bis bi bu mu ko teg fii naka wàcce.
Ah déet, yow kay soo yoon nekkul fu mu koy teg, yow tegal fi ngay teg rek, bàyyi ko mu teg.
Na ko wàcce, na wàcce bis bi. Bis fi mu ko fi mu toog ni fi bis fa la ak bis bi àggul foofu.
Lu tax yeggul foofu?
Bis bi dafa rëy si moom.
Ah, fii bëri Coly Faye mu jiitu la ci
Bis bi dafa rëy si moom, bu mu ko rëyal na ko wàcce.
Nee na bis bi rëy na ci moom.
Na ko wàcce rek bala mu dem laajte waat, bu demee laajte waat, bu demee def ay recherche dina wàcce waat bis bi ndànk te da koy wàcce force incha allah. Man bis mënul rëy si man.
Laaj naa ko ne ko combat bi loo ci entraîné, mu science yi mu wax yëpp musculation la wax ak contact, mais moom ku xam Petit Lo sincèrement xam ne mbër bu bëgg contact la, ku bëgg contact. Mu am combat day contact, mu ñàkk am combat day contact, mais combat bi dama gëm ni contact beeg yooyu yëpp day mujj bëgg xeex xeex bañ xeex xeex. Moom nee na loolu comme man wax naa ko rek, moom xam na ko, te yow gis naa la fii ngay bokk.
Loolu moom kenn du ko bëri te ñëwagul. Ñu bàyyi ba jour ji rek.
Non, jour bi moom Petit Lo yow non, jour bi moom wax wax du fi am nag. Jour bi moom jëf mooy am, moom wax na ko sax, nee na arbitre bu lay wax pare nga sax doo wax waaw nii ngay def sa bopp.
Ba jël ñaata jour moo des combat bi? 11 jours. Kon lu fa waaye wax rek yàqi wax la.
Dimanche bii di ñëw bi topp mooy.
Waaw, yàgg bawul dara. Nañu yónni yàgg rek ànd ak moom topp si ginnaawam xool. Ñoom am nañ lépp, mën nañ lépp, xam nañ lépp, mais man kenn rek laa yaakaar. Kese yàlla suñu borom rek laa yaakaar. Ñoom am nañ lépp, mën nañ lépp, xam nañ lépp, nañ jël lépp. Man ma ànd ak kii.
Mais ko yaakaar ku ne yàlla la yaakaar, mais digg géew ba la fay xew yaa koy def.
Ma ne la man sama bopp laa xam.
Ah déet, yaay jëf de.
Dëgg ma la wax, nañ jël lépp, man suñu borom laa yaakaar. Te bu arbitre sifflé, man ak moom. Parce que moom dañuy bëre bëre bu neex.
Yow ñeme ngaa tàkk dem buur jëmale ci
Waaw, yàlla baax na ba jili.
Non, dama laaj, yàlla baax na moom nag, wax dëgg loolu indi moom man xam naa ne yàlla ku baax la, moo gën ñëpp. Yàlla moom bu doon nit la ma ne moo gën ñëpp. Waxal lañ ci wax.
Bul ma démarrer la, bàyyi ma ma nuyoo sant gërëm.
Non, sant gërëm amu ci. Non, dama bëgg a xam ba xam est-ce que ñeme ngaa buur arbitre dagg jeng yi ne piip nga buur doxale ci kaw.
Ma ne man Amadou sama waa écurie bii ma leen sant leen gërëm bu baax. Su ma amee làmb man ak ñoom la.
Dama dimbali ci question.
Amul làmb man ak ñoom la. Ñi amarul ñoom. Ku ma may lu ma waaye man te may milliard man ñii moo ñoo ma gënal. Su ma amee doole ñoom la. Su ma amee contact ñoom la.
Am nga contact nii?
Sant yàlla daal ma Si la ma yaakaar.
Am nga doole yow? Non, waxuma li nga yaakaar, mbër day am doole, soo amee doole day bajantu.
Bul ma toog fii di jaay sa bopp, saabu du fóot boppam, marchandise du jaay boppam. Mu soo gis marchandise bi teg si palaat boppam si palaat naan maa ngi nii, marchandise baa ngi nii, maa ngi nii, kaay jënd ma, amul fenn. Maa ngi sant sama gaay yëpp di gërëm ñëpp, bàyyi ma kenn. Waaw, may woo gaay yi ñëw jàpp si làmb ji, maa ngi woo ñëpp.
Saabu du fóot.
Su ma leen waxee ni làmb ji gis naa si benn jàppale, waxuma lu am. Waaw, maa ngi nii caara yéen ñëpp maa ngi woo si làmb ji, ngeen ñëw jàpp si làmb ji. Waaw, leen wax ni open press bi la 8 la, terrain Brésil lañ koy defee, terrain ku ñu xamul terrain Brésil mooy terrain bokk jom en face tabla Tivaouane, fa la ñuy defee open press bi.
Wuy ma, yaa may dégg?
Waaw.
Combat bi dafa am ñi wër Petit Lo sax, ñoom dañ ko won ni que ne carrément bis bi nga jëm yow yaa ko moom quoi, lépp lu fa xew yaa koy def.
Waaye bu ñu xamoon lu ñuy def te ñu ànd ak moom.
Ay
Waaw, ñoo xam loolu ñoom la rek. Wul wul.
ay daam sungeer numéro 2 gaa yëpp wax na.
Maanaam Coly li mu fi def ñun ñoo ko mayul muy teesanteeg Petit Lo.
Pour lan? Non, non,
Non, maanaam tey Coly journée yi mu bëree, journée tey mu dee mu bëree yëpp Petit Lo xaaju kaa bëre. Kon combat bi ne lan la ñëw confirmer ñu dem ñibbi, mais pas ne fii di teesanteeg Petit Lo, ñu new ñu si yooyu.
lan mooy teesante? Loo tuddee te
Non, comme ni muy def nii joxoon maa jox joxareet, mais yooyu ñu new ñu si.
mooy contrat. Non, ci contrat la nekk war a bëre jaay combat.
Mais tey Coly ak Petit Lo la moo leen boole? Weccet. Weccet moo leen boole, mais du palmarès. Li fi Coly ba def Petit Lo xaaj ba defu ko fa. Mais tey li si ginnaaw moo dëgër ba tax muy bëre champion yi mel ni ñoom Coly. Mais Coly ñun ñoo ne combat amul loo ciy wax, demal jëf jàpp ko daan ko ñu ñibbisi. Leneen lu mu ci wax ñun duñ ko pardonné. Li booy bi wax noonu ni ñu koy dëggal, moom da koy dëggal. Jàppa daan lañ ci Petit Lo, barke Alxuraanu Karim, te incha allah dinañ am ndam.
Ñoom ñëpp ci buntu ba la ñuy yam, dañ lay ñaax.
Waaw, maa ñoom ñii, maa ñoom buntu ba, sant naa, gërëm naa ñëpp. Gars yi, never give up, amul bàyyi. Gars yi, bu leen bàyyi, may wax gars yi. Gars yi, may wax maa yow, bi mujjee waxtaan man ak yow. Bi mujjee waxtaan man ak dama joxoon benn couleur gris blanc. Gars yi, ma wax gris bi nañ ko dindi, tout blanc la. Beere bi blanc, col gi blanc, yére bi blanc, gars yi, tout blanc na salle bi weex tal. Amul xas dóor. Lan jili yaa baax.
Kabadi biñu baajo.
Jo.
Yaa war a wuuju.
Jambar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la tan tapil.